Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ca sama gars yi, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Famille sénégalaise, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Fi ñuy commencé nag dafay wone ni jëflante ak ku am kilifa rek moo wóor. Dina la jox sa cër te wormaal la, te dina moytoo nu nekk gaañ la ci ay kàdduwam, même sax bu dee d'accordul ak yow torop. Yar sa doom ba mu doon ko am kilifa yombul, ndax mën ngaa sonn ci moom torop te du ko tax a doon ku baax. Kon nag ñi ko gis ci seeni doom nañu sant te ànd ak xel bu dal, ndax kat ëllëg fépp fu ñu mënti nekk war nañ fa mën a nekk ci jàmm. Fii nag ñu ngi ñuy won ni ba àdduna daan baax, nit daan na faral di jàngee ci ay jaar-jaaram. Waaye nag léegi dañuy faral di gis ci sunu mbokku jigéen ñi góor nax leen, ñu dem ba jëmmi jamono nanguwaat góor naxati leen. Loolu nag bu yàggee rek nuru tayeef. Partie bi nag gis nañ fi ni waajur waree am seetlu ci doomam. Du sa doom màgg na rek kon amatoo lenn la sonn ci moom, waaye tamit du sa doom commencé na liggéey rek kon bépp décision bu mu mënti jël danga ciy ànd ak moom. Yow mi waajur, li ci bëri li nga dund sa doom dund gu ko, kon nag war nga ko mën a orienté ci lu bëri boo bañee jafe-jafe yi nga jot a jaar moom it mu jaar ci. Ndekete nag am na jigéen yoo xamante ni bu ñu sañoon seeni doomi wujj duñu am dara lu baax. Naka la sëykat mën a amee soxor tànge bi? Xam naa bis biñ lay yab di la wax lan mooy sëy ak nan nga war a toogee sa kër jëkkër, da nga fattoon say nopp. Bul fàtte ni yéene néeg la te boroom a cay fanaan. Fi ñuy jeexalee nag dafay wone ni woyu daal bandey baayam. Boo dëkkee di def naka sudul noonu wala sax di fitnaal nit yi, toogal rek xaar, xam ne bisa ngi ñëw nga tasanteeg sa doomu bàjjan mu faj lépp. Xam naa fii lañu yemale vidéo bi ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.